Asalaamaaleykum sénégalais, salaamaaleykum sénégalaise. Seen mbokk patriote activiste, ñu gën ko xam ci Idy Missionnaire, moom moo ñëw tey di leen wax dara ci Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany, teg naa fi sa histoire A ba Z, fi nga jóge, fi nga jaar, ni nga juddoo, foo juddoo, lépp teg naa ko fi. Nga ne doo bàyyi Ousmane Sonko, boobu ba léegi yaa ngi wax. Nga ne doo bàyyi Bassirou Diomaye Faye, boobu ba léegi yaa ngi wax. Fii nga taxaw fan yu néew temps yi fi passé, fen fi fen yu tooy xepp. Yow Bougane Gueye Dany, nga ne état musoo am financement, état mus laa jàppale. Bougane Gueye Dany, sa jooni jooni bi, licence agricole bu Sénégal nga ubbee sa jooni jooni bi muy benn, wala état moo ko moom. Léegi nga ne état jàppale wu la. Bougane Gueye Dany, yow yaa gañe woon marché Ablaye Wade yi, dégg nga, yi nga xamante ne yaa doon defar flyers yi ak poster yi ak t-shirt yi ak casquette yi. Financement boobu noonu nga gañe woon marché bi par surfacturation ci jamonoy Ablaye Wade. Bougane Gueye Dany, loolu yow la. Bougane Gueye Dany, yow bi Pape Xaali Ñaa jugee Europe indi monté benn kiyam, benn projet am pour police de proximité. Bougane Gueye Dany, Pape Xaali Ñaa yow la doon liggéeyal. Boobu ñu ngi doon fay chaque ASP 50 000 francs. ASP bu ci nekk, message bi nga xamante ni moom nga ko doon envoyé ci téléphone am, mu ne teng wala ne yow ASP bi war ngaa recevoir 50 000 francs jooni jooni. Benn 10 000 ASP la woon, 10 000. Benn ASP bu ci nekk yaa ngi facturé woon état. Benn message boo envoyé benn ASP bu ci nekk, message bu ci nekk am nga ci 10 000 francs. Message bu ci nekk am nga ci 10 000 francs. Li may wax nag, Pape Xaali Ñaa, wallahi bu waxee seeda la ci. ASP bu ñu envoyé benn message bu mu war a am 50 000, 50 000, ASP bi 50 000 di recevoir. Mais yow Bougane Gueye Dany, benn message boo ko envoyé mu jóge ci jooni jooni ne teng ci téléphone am, yow Bougane Gueye Dany am nga ci 10 000 francs ci 10 000 agent. Benn agent bu ci nekk am nga ci 10 000. Te agent bi nga xamante ni moom lañ envoyé woon xaalis bi, bu koy retrait ci jooni jooni la koy retrait. Nga xamante ni di ki ngay jox xaay bi dana ci am frais de retrait. Yow mi ngi ko retrait ci jooni jooni, di nga ci amaat frais de retrait. Te agent bu ci nekk 10 000 francs nga ci daan message bi rek, 10 000 nga ko doon facturé état. Nga ne état mosulaa jàppale, ba léegi yaa ngi dox di fenn. Bougane Gueye Dany, dinaa sulliwaat nag mbóot yu gën a garaaw sa mbóot yi ma fi tegoon ci réseaux sociaux yi. Li ma yor ci say mbóot, sama maam ja nekk ndar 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 bi, borom teeru gan ak teeral gan, ndar la fekk baax, nee na ma Bougane Gueye Dany sama doom upaabe Dany upaabe Dany upaabe. Bougane Gueye Dany, borom bàyyi béninois bi. Bougane Gueye Dany, waa Ruqu Jinne ñu ngi lay nuyu. Ruqu Jinne Saint-Louis ñu ngi lay nuyu. Waa Ruqu Jinne ñu ngi lay nuyu. Bougane Gueye Dany, bàyyi lu Sonko ak lu ànd ak moom. Man gis nga li ma la fi fëggaloon ci réseaux sociaux yi, billahi bu ma la fi bàccalaatee li des li ma denc, xam naa intervention yi moo bari woon, bàyyil jàmbur, lii attaque personnelle, li nangam nangam. Boobu moom yaa ñu saaga woon, ma fay. Bii saaga woo, bii da ngaa fen, ma lay wax, ma lay redresser say fen. Bee da ñoo saaga woon, da nga ne képp ku ma déggate ngay wax nangam, dinaa nangam tàndeem. Man ma fayu à ma manière, ba pare wax Sénégal yi lépp fi nga jaar, sa cursus, ni nga juddoo, lépp ma tegal leen ko. Boobu attaque personnelle, yaa ngi defa attaque personnelle, ñu fay attaque personnelle. Mais bii nag ay duul la, da ngaa fen. Te loo fi mus a wax yow Bougane Gueye Dany, fen ka nga. Yow doo jiite Sénégal. Bougane Gueye Dany, BFEM dongu nga am. BFEM, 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 brevet de fin d'études moyennes, xamante ni mooy classe gor yi, mbojo mbojo yi sax dañ koy am. Yow nga ne da nga jiite Sénégal, wër di duul. Bàyyil fen yi waaye ngir Yàlla, da nga dem fay impôt yi moo gën li ngay wax ni yëpp ñàkk di nga fay impôt de, neex fay impôt, naq di fay impôt. Da ngeen terroriser woon réew mi, loolu jeex na. Nguuru Macky Sall dem na, nguuru sàcc, fen, kàcc jeex na. Nguuru dëggu, dëggal, dëggati, jub, jubal, jubbanti moo fi am, mooy nguuru Bassirou Diomaye Faye. Di nga fay impôt de. Wasalaam.